Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen ñuy topp saa su ne di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee chaque jour, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Mbokk yi, ñu ñëw si vidéo bu am solo, ànd si ak patriotes yi, réaction yi nga xam ne nag jamono bi ñu ngi koy amal. Mu mel ni nag cri de cœur jamono bi moo leen arrivé si li nga xam ne xewoon na fi ay jamono. Mu mel ni nag ñoom ñi defoon jëf yu ni mel, maanaam daal kenn waxu leen dara, dara topp leen si. Te mu nekk loo xam ne nag gars yi dañu wax ne loolu bokk na li tax ñu voteel projet bi, ngir nag yu ñaaw yi nga xam ne doon na fi amu bañ fee amati. Waaye li nga xam ne def nañ ko, ku nekk la waroon a arrivé yoon dal sa kaw. Dinañ si ñëw ak ay révélation yu am solo, ànd si ak patriote yi ñu daal di koy amal, surtout mbirum ki nga xam ne moo di Antoine Félix Diome ak général Moussa Fall. Mu nekk nag ay kàddu yoo xam ne nekk na ay kàddu yi patriote yi.
Man de yaakaar naa ne balaa heure bii nervi yi ak Antoine Félix Diome ak Moussa Fall, ñi nga xamante ne ñoo doon jàpp nit ñi di fen di rey nit ñi, yaakaar naa ne balaa càkk balaa heure bii nëgëni dinañ leen lijjanti, audit leen, xool leen ñoom ci ndaxam ci lu nekk ba heure bii. Ñoom ñi ngi taxawaalu, rey nañ sunu doom yi, damm nañu nit ñi. Lu nëgëni waroon naa fekk Antoine Félix Diome di fen naa ay xawma Colette Moloton lañ koy wax, xawma sànni nañ ko ci biis ba tàkk naag lu ne mu fen ko fii. Nervi yi recruter mbëri làmb yi ñu jàpp nit ñi di leen fital, vidéo yaa ngi fi lépp. Man gis nga Pastef bu fekkee lijjantiwul lii, wóor na Yàlla yeneen élection bu ñëwee dina perte lu baree bare. Lim promis nit ñi lépp, nit ñi tegaguñ ci seen bët. Te man li mu ci gën a naqari moom nervi yi, rey gi ñu doon rey doomu aadama yi ak di leen dóor ak di leen wéq. Fii ñu nekk muy Afrique Sud gi fii, nit ñi ku bëgg a manifester da ngay manifester wu. Kenn amul droit jàpp nit ki di ko rey wala nga di ko fital ci mbedd yi, wala nga jàpp di ko dóor ay bali fital. Sénégal dong la am jàpp Macky Sall ni mu def askanu Sénégal, torturer leen, jàpp leen, rey leen, dammaate leen, def lu ko neex, génn réew mi, jël sunu alal sàcc ko dem seen yoon. Te ba léegi kenn tegagul dara baaraam, kenn tegagu ci dara. Waa APR ne fii ci télévision yi ànd ak waa télévision bi Youssou Ndour bu bon bi ne fii lu nañu di ko wax naa tambaambalu tambaambalu taxawaalu. Xanaa ñoom amuñu journal yu ñuy def, mënuñoo def ne ay Sud FM. Nit ñi sonn nañ ci ñoom, tàngal nañ ñu, lëjal nañ ñu, wallahi walasim. Waaw, te lii Pastef da cee war a taxaw, lijjanti sàcc yi nga xam ne ñoo sàcc sunu alal ji, jàpp sunu doomi, rey leen, dammaate leen. Ñooñu leen war a lijjanti, atte leen. Na ngeen war a naa fekk Antoine Félix Diome ak Moussa Fall fu nekk ci àddina bi ñuy jàpp leen, dóor leen ci kaso bi. Ak mbëri làmb yi doon jàpp fii di leen fay, ñu jàpp jox leen ay fital, ñuy nervi di rey sunu doom yi. Def nga loolu jaadu na. Mel ne xanaa animal sax bala nga koo rey sax xanaa di nga ko jàpp naxtaan ko ba mu ñëw nga rey ko, nga soloot ko, nga rey ko rey bu kii. Waaye jàpp nit ñi di rey, di fital, di def lu ne ay 80 nangam personne nga rey leen. Non, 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 lii dafa ñaaw. Man ba léegi man wóor na Yàlla, man gis nga Sonko ak Diomaye mi bu nu sensewul seen doxalin bi, bu nu demee yeneen élection, wallahi wala si nañ ñàkk lu bari laa wax, ndax lañ promis nit ñi ñu den ko doxal lu ci bari gisaguñu ko.
Macky Sall bu daanoo un mois sax du ko def ci poste un mois, un mois. Ay décret ko faloon, ana décret bu dee décret ko faloon, xanaa décret amatul comme ni ko mbokk mi waxee. Président ko faloon, lu tax président mënu koo folli? Ah, président kay lu mu def président war na ko mën a dindi. Su fekkee décret ko faloon, décret moo ko war a mën a décret war na ko mën a folli. Waaye lu tax ñu bokk fa? Ah, xëy na ñoom ñoo xam lu tax ñu bokk fa, waaye daal wax dëgg Yàlla jaaxal na patriote yi.
Bassirou Gueye daal lu tax ñu bokk fa ñi mu doon lim nii itam kalaasu Antoine Diome Gueye ay ñi mel ni moom ak nekkoon fi ñuy ñëpp, lu tax ñu bàyyi leen ba léegi ñuy lambar lambari, kenn waxu ci ñoom dara. Maanaam ñi nga xam ne ñoo doon sonal Sénégalais yi, di leen sosal, di leen créer, di leen final, di leen teg ay mettit, ay naqar yoo xam ne di jël ñii di jël seen alal réew mi, ñuy ñëpp tey li ci ëpp ñu ngi leen bàyyi ñuy doxi seen soxla. Loolu wax dëgg Yàlla dëgg la, aduna xëyul sotti, lépp mënta sotteendoo, waaye nag wax dëgg Yàlla yéex na de. Waaw, wax dëgg Yàlla daal, dëgg-dëgg daal vraiment neexut ba neexut, mais daal mbir yi moom daal doy na waar daal. Nervi yi yoo xam ne yow vidéo seeni vidéo mu ngi ne fang leer nañi, surtout kooku ñu doon wax xawma Omar Sow daan ca Fuuta, yoroon ensemble kaki boobu di taxaw ci kaw tëral nit di tëb di dal ci kaw biir bi, di tëb di dal ci kaw biir bi. Ana kooku? Ana kooku? Mais nervi yi ana ñu? Nervi yi ana ñu? Man dégguma benn nervi buñ ne jàpp nañ ko, ah dégguma ko. Te ay centaine centaine de nervi ñoo nekkoon ci réew mi, ay centaine wala ay junni sax ngay wax. Ah ñi raxoon gendarmerie di def sale boulot àndoon ak minute ar ay takk der yi, ana ñooñu? Ana ñooñu? Ah yëf yi neexut ba neexut, waaye daal xol yi seddaguñ de. Mos Antoine Diome Macky Sall bi mu daanoo war na fee toog moom ak ay Bassirou Gueye, mboolem ñi nga xam ne tey ñoo àndoon ak Macky Sall di def ay sale boulot, ñooñu bi Macky Sall daanoo rek lañ leen waroon a jàpp. Waaw, bi mu daanoo rek lañ leen waroon a jàpp. Waaye xam nga atam lëmm bay bëgg am ñaari at dugg, nga bàyyi façon ni ñu mel noonu ci réew, loolu danger la ci réew mi sax. Ñooñu danger lañ ci réew, danger lañ ci, bàyyi leen ci am réew, danger lu ko gën a nekk danger man gisuma ko. Ñoom ñëpp tey heure bi caabi waroon na leen féete gannaaw, man ci li ma jàpp. Waaw, ñoom ñëpp, waaw, ba ci général Moussa Fall ak ñooñu ñëpp waroon nañ leen a lijjanti. Ah te bu ko lijjantiwut kay day perte, bu ko lijjantiwut, parce que lii moo taxoon nit ñi di xeex, li taxoon nit ñi di xeex ànd ak ñoom di xeex nag, loolu nag bu fekkee ne nga xam ne loolu nit ñi gisuñ ci dara, ah dañuy croiser les bras, dañuy croiser les bras, parce que liñ foog ne moo neex nit ñi ak li neex nit ñi bokkul. Patriote yi li leen neex mooy jàpp saay-saay yi, samba boy yi fi nekkoon, waaw, di rey di tëj, di rey di tëj, di torturer, di def lu nekk, ah ñu bàyyi leen ba heure bii waxuñ ci ñoom dara. Loolu wax dëgg Yàlla dëgg-dëgg kenn xamu ko, kenn xamu ko de, kenn xamu ko de, wax dëgg Yàlla kenn xamu ko. Xam naa ne buñ ci jógut moom, gëwuma patriote yi dañ xeexati, dañ jógati di leen xeexal de, yaakaaruma ko de.
Man de fa ma njëkkee am lu ma naqari te du ma ko mës a nëbbu ci àdduna mooy fa ñu wootee dialogue national. Dialogue national daal sa waay bañ ci fi wootee lañ xajamal lu bari. Lan mooy ndeyu bàyyi nit ñi fi nekk 12 at, dammoo askan, ray leen, tuur seeni deret, toroxal ni seeni liggéey yàqu ngir nguuru rek, ngir bànneexu àdduna, ñu teg seen bakkan, lor askanu lëmm pendant 12 ans, nga jàmmaarloo ñoom ba Yàlla weddi jël la fal la, toroxal leen sa kanam, nga toog un an kese woote waat leen dialogue national, toog ak ñoom benn taabu di waxtaan ak ñoom. Man te laa ne mbir yi xel tey na ci.
Est-ce que imagine ngeen ban fi woote dialogue national ba léegi da ngeen fay gis benn politicien, benn ancien ku bokk ci régime bi ku nu woolu jàpp la wala ñu audit la? Man gisaguma ko. Si dafa ralenti fi ñu toll nii. Moo tax ma ne ban leen wooye laa ne lii tàngal buñ leen di saxal la rek pour ñu noppi. Heure bi waroon na fekk ne ay xaw ma nan jon, xaw ma nu ko waxeeti, ay Bassirou Guèye, ay ministre ñu bëree bëri, heure bi kaso leen war na fekk. Heure bi war na fekk ñu gëq xaalis bu yàgg. Ñoo gën a nekk farata, ñooy premier farata ci réew mi ak ñi ak nervi yi rey doomu aadama yi. Mais loolu lépp déggoo ko ci wax. Te fu toll boo jógee wax ci sa xalaat ñu dal sa kaw, ñu ne da ngaa yàkkamti. Yàkkamti lan? Yàkkamti goo xam ne yow léegi nga jeexal. Li gën a nekk farata mooy dialogue national boobu ñu def noonu, ñu woo jeunesse bi, jeunesse bi nekk biir réew, bitim réew, ne leen lan mooy seen xalaat ci réew mi, dajale leen waxtaan ak ñoom. Am na ci ingénieur, am na ci ay borom xam, ay borom diplôme yu bëri, nga woo leen dajale leen ne lan ngeen soxla, yan formation ngeen soxla, yan financement ngeen soxla pour ñu accompagner leen ñu liggéey réew mi. Loolu moo nekkoon priorité. Pas woo ay pas yu xubidaas yoo xam ne seen deret yëpp riba ci nekk, lekk àllu askan wi, rey askan wi, nga woo leen taw ak ñoom turoo taabul naan da ngay waxtaan ak ñoom ay dialogue national pour réew mi am dal. Réew mi dara dafay xew ba dal di ñëwaat ak dal. Te ñu ne réew mi loolu fi xew kenn du ko wax, loolu daa mën a nekk, c'est impossible. Waaw. Ñaareel ba, impôt yi ñuy wax nañ ko fay. Ministre des commerces la xawma su ma juumul, dajaloon fa junni junni nit, 1000 personnes, ne dafa bëgg leen defal formation pour ñu contrôler ñi nga xam ne waru ñoo fay, waru ñoo fay, dañ leen di recruter. Loolu amoon na fi, man déggaatuma ci dara. Te man jot naa information yi xam ne la fi amoon rek moo fi amaat. Ñi waroon na fay tey 40 000 ba 50 000, daanaka ñi leen di ñëw di fayee ko si, bu leen joxee sax 30 000 ñu bàyyi leen. Moo tax keesu réew mi, boo gisee réew mi ndóol, la fi woon moo fi nekk ba léegi. Ñii dem di fayoo ko ci impôt yi ñu ci bëree bëri, dañuy dem ñu corrompre leen, jox leen alal ji ñu dugal ko seeni poos. Mooy li seen daam wax léegi rek, administration ba fi newoon la fa ngànkoon réew mi ba léegi moo fi nekk. Am réew nag boo bëggee dimbale ña fa nekk, da nga leen di wax dëgg, mu neex nga wax leen ko, mu naqari nga wax leen ko. Mais raay raayal goo xam ne amul àpp, ci toroxtaange dong lañ jëm. Nit bu dee liggéey kañ ko nga encouragé ko, bu fekkee ne la muy liggéey dafa am rëq-rëq, ne ko ah fii kat dafa am rëq-rëq, dut ca baaraam. Loolu moo di dëgg. Mais boo xoolee tey même impôt yi ñuy wax ni ñi ñëw di fay ko impôt yi, li ñu wax dañ leen recruter, déggaatu ji benn programme buñ ci waxaat. Ñaareel ba ñu bëree bëri ñu ñëw di fayee ko si taxi yi, ñu ci bëri bu nañ joxe lu damm seen poos ñu détourné ko bàyyi keesu réew mi, mi ngi fees dell ci réew mi. Loolu mooy dëgg.
Wallahi man de looloo taxaat man ma bëgg leen, sopp leen ci sama xol bi, ànd ak ñoom te Yàlla tax man. Wallahi man parti démocratie Sénégal foofu laa bokkan, ma baleen ñëw ànd ak Pastef, ndax lin ma promise dama yaakaar ne man ñooy best in the world. Waaw, dama yaakaar ne man bu ñëwee li ñu promise lépp, li ñuy njëkk a def ba Antoine Félix Diome ñi jàpp ko tëj ko ci kaso bi ak Moussa Fall ak nervi yi jàpp sunu doom yi rey leen dammaate leen. Man looloo moo ma gën a naqare man ci kaw suuf man, wallahi wal asim. Ñoom ñi dañoo yàq sunu réew mi ba léegi kenn Antoine Diome fu mu mën na nekk ci àddina bi dañ ko war na lijjanti. Bu fekkee ni jara jël bu génnee réew mi ñu jël sax Air South Sénégal Airlines jëli ko fu mu nekk ci àddina bi, ñu defa ko mandat international, jëli ko indi ko fii, moom mu wax kan moo ko doon rayloo nit ñi, kan moo doon rey booy yi, kan moo doon damm nit ñi, kan moo leen doon fital. Waaw, Antoine Félix Diome ak Moussa Fall moom mu yoroon jiite woon gendarme yi. Waaw, ak mbëri làmb yoo xam di leen fay. Non, lii Sénégal dong nga koy gis ci àddina bi, wallahi wal asim.